Salaamaaleykum gars yi, indi naa leen nouvelle bu neex bu ngeen mësut a dégg ci àdduna bi. Moom laa leen indil tey. Xam ngeen lan? Man damaa deewoon ñëwaat. Weddi ngeen wala ma weddi ma wax leen, damaa deewoon ñëwaat. Xool, non, àllaaxira neex na boo defee lu baax. Laa ilaha illallah. Sa waay, xoolal, ñun Sénégalais yi nañ fexe lépp lu ñuy fexe def lu baax. Te xoolal, Sénégal yi sax dañoo baax. Da ngay dégg Guinée, Guinée Bissau, fépp foo munta dem, boo fa demee dañ lay naan Sénégalais yi baax nañ ñi nangam nangam. Xoolal, loolu baax na. Saa bu mu fa demee, laa ilaha illallah, hey, jigéen ñu rafet, lekk yu baax. Non, moo tax Yàlla yónniwaat ma fi. Daf maa ne ma ñëw fii pour xama expliquer leen lu xew quoi, wax leen lan la. Na ngeen fexe def lu baax. Lu baax dafa am solo de. Barki Yàlla lay wax ni lekk xaalis bu néew, ceeb bu lew, lépp looy def defar lu lew, nga bàyyi bani bani. Xoolal, man fii dama doon, man fii sa waay julli rek laa moo nekkoon sama life, julli rek, def lu baax, ah, mooy loolu. Mais xool, bu ma dee damaa dem ba pare ma ñëwaat. Xam nga mosu leen koo gis, maa ngi nii damaa dem ñëwaat man rek. Laa illah, ma fa demee fekk fa ay xale yi jigéen yoo xam ne ngeen, ah, ay lekk yoo xam ne vraiment laaxira neex na. Damaa ñëw fii pour sànni gars yi message bi rek. Suba, suba, suba dinaa delluwaat. Suba rek dinaa delluwaat, bu leen wax dara. Suba rek dinaa delluwaat. Et puis bu ma demee foofu dinaa leen yónnee benn audio bu neex, bu neex laa leen di yónnee. Mun naa nekk WhatsApp am na foofu, bu yéen lépp fa am, lépp loo fa gis foofu la ëppee. Fii benn fi nekk, foofu 10 leer laa leen di waxal. Toog leen fii rek, bu ma demee dinaa leen indil benn audio bu neex laa leen di tegal nii. Maa leen ko wax temps yi rek. Te lan la? Jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Le vendredi laay demaat. Vendredi, xam nga yoon bi.